La chaîne number one di Bawal. Waaw.
Sonko nit ku baax la, sama xarit la, ku ma séqal yooyu biir ak yooyu biti la. Waaye ñoom seen fii ñu ne nguur gi dañuy doyal joxe de, waaye li feek ñu ngi koy bëgg duñ ko perte. Xanaa ma génne ci sama loxo, te duma ci génne sama loxo, ndax Ousmane sama jarbaat la. Yaayam ji ko jur Ngom la sant, dëkk ca Xombal, ñu bokk maak moom teeñ fa mi la ngan Ngom. Moo tax Sonko ku ko laal laal ma de, balaa ko kenn rey ci réew mi dégg maa sàq mi ba mu jeex, ba ma jeex. Maa wax loolu. Waaw, wàllu rab ab jinne kam laya chaque jour. Bari na sëriñ si ci Sénégal koo ci dëkk caméra mu ne la rab wala jinne, te bari na ñu laan la jinne ak di woote wone am nañ ko. Karaw gi sax mësuñ koo gis, karaw jinne. Maa ci defi ñëpp, ñoom maaraañe soo, ñoom siñ daam seko, kenn ci ñoom mës na gis karaw jinne. Maa ko wax, te ku ko weddi ñoom ma jëmmal la ci loolu.
Man de Mara borom jinne yi, Mara Ñas. Toroxal biñ ko toroxal dem day doy na waar de.
Yoruñuy jinne ñoom, ñooñu maay seen baay, te maa la ko wax. Kenn ku ci ne toog nga ba tey sa bët xonq, nga fàqe Ndakaar wala feneen fekk si ma fii ne ma nangam boo ci waxoon ma si bam, te duma jóg fii ma ne. Ñoom ñëpp sëriñ, mboolem sëriñ boo ma sa gis ci internet, man mi may kilifaam. Ku ci jaaxle daw ñëw ci man ne ma dimbali ma te Yàlla tax suturaal ma, ndax ñoom xam nañu man lii ma yor du yëfi cosaan, du yëfi caaxaan. Lii ma yor du yëfi caaxaan, déedéet. Ndono du caaxaan. Rab ki ko am te mu wér du caaxaan. Day mujj boo ko ne jàkk ji moom sax xam ne daa yor rab. Rab du caaxaan, waaye yoruñu ko de. Ñoom ñëpp yoruñu dara. Maa la wax li man, te ku ko weddi ci ñoom na ma def yee xool. Sénégal a ngi fi, maa ngi fi. Man rëq ndig maa ci mën ci Sénégal. Rëq ndig bu àddina sëpp teg ci bët maa ci mën rëq ndig. Te ku ko weddi dina gën wax. Su gënee wax may naa ko 5 fan, Sénégal gépp yuuxu. Maa wax li man.
Lan mooy secret saltige Ngom?
Mooy fonk cosaan lool. O seereer tigi refum, te kam gim ceereer, kam jurwa, kam siq pangool. Man li may laaj ci leneen bariwul, man mbir yu ñuul rek, séeréer rek. Waaw, lu ma jaaxal sax damay tëdd ba guddi, sama rab ne ma pak pak, fangool ne ngam pak pak, fi ina ngam fu na ngam. Man lépp ci àll bi laa koy defe. Fal ak fulli, samp, aar, musal, wu ubbi, ci àll bi laa koy defe. Ku ñëw ma defal la ko ba nga teg ci sa bët ci diir bu gàtt. Dinaay wax ñëpp ne sëriñ boo mën a dem ci àddina mu defal la benn ñaan, nga toog 4 fan wala 3 fan gisoo ko, mën da ñaan. Ñaan ak parfois boo xeeñoo ñoo yem, daa war boo ko ne piis mu xeeñ. Noonu la demee. Baaneem ci sunuy maam ba ci tey buur mosu fee ñëw. Buur du fi teg homme de tenue sax, du fi dugg ak tenue. Ku fi dugg ak tenue dootoo ko defati. Ku fi doon bëgg a dugg toroxal si nit it dootoo ko defati. Daa bokk ci cosaanu dëkk bi, daa bokk ci li mag ñi waaj ci suuf si def ko fi. Loolu moom dañoo juddu fekk ko. Garab googee ñu demoon mooy aloom. Séeréer a layan neen. Neen la tudd ci séeréer, o neen. Olof moo koy wax aloom. Xool nga garab googu am na fi lu 400 at. Fii la ko dëkk bi fekk, mooy repéru dëkk bi. Bi ñuy sañ dëkk bi, ki nga xam ne moo njëkk a faggu fii taal fi ab taal, foofee moo doonoon fa mu toogoon. Mboole mag ñi jiitu ca dëkk bi ci sunuy maam ba ci tey, foofee moo doon pénc mi nga xam ne lépp dëkk bi fa lañ ko daan waxtaane. Lu ma sa xew foofee la xew. Moo xam lu ñaaw, moo xam lu rafet, moo xam lu baax, moo xam lu ñuy bañ mu jëm kaw, moo xam lu ñu bëgg mu jëm kaw, moo xam feebar bu dugg lëmb dëkk bi ñu war koo fegu. Feebar daana dugg si ñu ne du dugg si ci dëkk bi mukk, te du dugg, ku gënu dëkk bi du la fi fekk. Loolu bari na fi. Loolee nag cosaanu ba, secret ba, ka fa dëkk sama xarit la, te man moo ma dimlil boppam, feeñul ma boppam, waxtaan ak man. Man mi la àndal, maa ko wax kër kilifa gi dëkk foofee sama xarit. Secret bi daal xam naa ne mboolem jinne yi ne ci environnement yi, seen kilifa gu mag gi foofu la dëkk. Mboolem rab yi nga mës a dégg ci suñu tun wi, ki leen yilif féete kaw ñëpp fii la dëkk. Am na benn góor gu baax bu dëkk ci dëkk bi ñuy wax Yaddu, ñu koy wax sëñ Ibra Ñang, ku Yàlla joxoon ab gis la. Mos naa ñëw fii dajale magi dëkk bi, ne leen seen aloom gii di seen neen bii, bu doon ab jur la bu nuy jaay, lu ngeen ma ko jaay ci alal ma jënd ko. Daal di wax ne làq naa sax jëmmi garab jaay pàkk bi mu nekk, lu ngeen ma ko jaay ci alal ma jënd ko. Góor gu baax waxoon na loolu. Gon gi li fi ne daal ronu ko képp kéemaanug Yàlla la. Maa man nit dina ma wax sax lu ko jaaxal, ma dem fa ronu ko wax ak ka fa ne génnaat balaa maa dugg si ci biir kër gi mu faj. Damay dox dem te moog sama kër matu 500 mètres. Garab gi ci biir armée yi moom la séeréer di wax ndindi. Ndindi o séeréer a la yàlla. Ndindi nag moom la olof di wax ran. Maanaam boo jëlee walu noob lii lëmb réew mi ñuy wax noob, looloo ci mën ci àddina. Ndindi bu ma ci yeewoon nit, may naa la 4 minutes jàpp 15, bu réussir ñu tàggi la. Maa la wax lii, noob ndindee ci mën. Suñu màggi séeréer yi, bu ab séeréer ab soxna masaana fay képp, ñu ne tas na dootul ñëwaat, Ci ndindi boobee la ñuy dem wax baat baat ak tontu, balaa suba nga gisal. Boo doon labati as ndaw bañ mu gantu la, ca ndindi boobee baat ngay wax, wax turu ndaw sax, boo demee ab néew lay doon ci sa loxo, loo wax mu ne waaw ak i bokkam yépp. Bu dee ci wàllu xeex, daa sax ci biiri armel moo mën ci xeex. Képp ku bëgg a jëflanteeg nit mu war laa toroxal, wala nit tëkku la, wala nga bëgg koo duma ba àddina sépp xam ne door nga ko, ndindi boobaa ci man. Wa biir man yëfi séeréer laa yor, yoruma yi gaa yor. Man da ngay ñëw ma tuur xamb yi, wax ak sama ñoom maam, ñu wax ma reen yi, wax ma xañ yi, wax ma yëf yi, ma dem cermil del si fas ne la boo duggee ba bu nit taalal otom ñëw ci man, bu ma neexee bu dee Dakar a jóge du dugg jam ñaajo te aajo bi faju. Boo gisoon ku yori milliard far daanu ba yoratul lum xëy ndekkee, nañ ma ko yot te Sénégal gépp seere ko, ma delloo koy milliard am ba ñëpp teg ci bët. Boo gisee koo xam ne ba mu juddoo ba léegi mos na dajale 4000 yu bokk benn buum, nañ ma koy ma teg ko ci kaw askanam gépp ci alal ba bés ma gis ko koy faj. Alal maa ci mën jox nit alal tànk ci ndaa leen naan moom a ko gën a jafe. Mook samp nit ba ku ko laal yàqule, bët bu ko neexul sax boo ko xoolee yàqu, boo ko porté plainte faatu. Billahi wallahi taala, yor naa loo xam ne ku ko booleeg semaine ak xalu safara sagoo ko, ku la porté plainte faatu. Billahi wallahi taala, bu la porté plainte faatu. Bu nit xëyoon ne damay dem ci moom ngir bu ma demee jàmmal moom toroxal ko, billahi la si laa ilaha, balaa ñu accidenté wala bu fi jógee tawat ba koy rey, foofee la ko naan saraax, dootul di booba muy faatu. Sab maa ci man. Tabax ak njaay, maanaam tey bu nit amoon ay hectare bëgg koo jaay, ñëw wax ma ko, mbir laay defar ci ak béjjën bu daw ak benn reen. Reen bi waajee ko yor béjjën ba mu def ko fa, bés bu dellu si lu ko neex ci àddina dina ko jaayee. Bu ko jaayee ba noppi demul suuli béjjën ba, ku ko jëndaat bés bu dellu si nga jaay ko ba 100 nit, fekk agul 100 nit du taxaw. Maa wax li man. Bu dee tabax nag, la ma cay jox booy fondement, wala bu dee fondement nga ba mu dem ba ci diggante ba taxaw, nga ñëw wax ma ko, boo ñëwee ma jox la loo xam ne bu la neexee nga tabax ko ci 2 weer, 3 weer. Sama kër gi nga ma fekk gis nga ko, waa dëkk baa ngi may seetaan, waa tun baa ngi may seetaan, ci 3 weer laa ko tabax. Diggante muul ak tabax ak inauguration, ci 3 mois laa ko tabax. Secret bi laa yor, ku ñëw ma may la ko. Waaw, ron bi ak guy gi ak ran gi, ndof baak fundindi kaaga ref secret Ngomeen. In way simena Ngom ba ina simel Ngom a meño in ino njuurwa ndaxar naaga.
Ku santul Ngom du fa tuuru.
Xanaa ñu meñ la wala ñu demal la fa, waaye ku santul Ngom du ko laal mukk, ndax mooy secret bi Ngomeen. Boo demee guy gii ca biir kër ga, sama kër baay mooy ñi sant Juuf, ndax man sama baay ki ko jur Juuf la sant. Ñi sant Juuf dañoo deme ne ci guy gee, ñun ñi sant Ngom ñu nekk nii, waaye ñun nit ci dañoo bokk ci Juuf gi, bokk ci Ngom gi, ndax ki jur sunu baay Juuf la sant. Waaye garab googee Jaxaaw Siin la nekkoon. Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf mos da takkub xare mukk lu dul daa ronu ron guy gee ak ran gee ak yëf ya. Buur Siin mos da dem benn xare bu mu sanguwul foofee ca sama xam bi maam ya. Bi fi sama baay desee ba yëf yi jox ko bopp, ci la njib si fii. Ñu xëy jógee Jaxaaw Siin ñib si fii, ñëw sax fii. Ku yor secret bu nga mel ñu sax des na tuuti, boo desee sama biir kër gi nga leen di fekk, te kenn du leen fi toxal, da nga yeewu fekk leen fi, ndax maa leen yor fii may waxe yow. Waaw, mbooleem ñi ma bokkal baay yépp ak ñi ma bokkal sama néegu baay gépp ma ko nangul, ndax koo ci weetaloon wax mu ne la sawaay du nit, ndax jëf naa fi ay jëf yoo xam ne nit mësu koo jëf, won naa leen lu leen nit mës da won, mel naa nu nit mën da mel. Ñoom nangu nañ loolu, xam nañ ne kii may la yor, dañ ko yenkewale, daa yor loo xam ne kenn xamul lim doon. Man sama bopp li ma yor sax xaw ma lim doon, wallahi xaw ma lim doon. Xam naa ne daal yoruma yëfi gone, yoruma yëfi nit, loolu daal xam naa ko man. Waaw, man bokk na ci rab yi ma àndal. Soo fekkoon ku doonul dara Yàlla xiirtal ko ci sama jëm, bokk na ci li ñu bari di nit natte sax nit ko war a doon dara. Boo gisoon ku doonul dara Yàlla xiirtal ko ci man mu may fréquenté, balaa ren di déwén mu doon dara ba dina sëb seere ko. Képp ku doon dara amee puissance, booy ànd ak man doo ko ñàkk mukk, sa nguur du wàcc. Tey boo gisoon ab ministre wala ab député, même bu ma ko ñaanaloon mu def ma xarit ñuy déggante, mën naa waat na du ñàkk mukk nguuram. Daa bokk ci li ma Yàlla dimbali. Loolu moom te kilifay Sénégal, du yu aada yi, du yu diine yi, du célébrité yi, du kilifa yoonu murit, du tiijaan, du xaadir, du lay, du man àddina la am lanteel. Képp kuy kilifa ci Sénégal xam nga ki ma doon. Waaye nag taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne bu lépp jàllee sama digg ak Sëñ Tuubaa, bakkan laa ci joxe. Dimbali na ma it ba sama soxna Mbàkke la sant, setub Sëñ Tuubaa la. Jërëjëf.
Sa diggante.
Waaw, jaxasoo nañ lool. Bi ma mujjee dem Ziguinchor rek léegi deful 15 jours. Jaxasoo nañ, jaxasoo biir ak goog biti. Ba may jaxasoo moom booba doonu lii mu doon, booba mu nga ca impôt domaine, booba moom xamul sax ne dina dugg ci lii. Booba laa xamoon li ñëw. Bi ma ko mujjee gis, daje nañ ci ODK bu Thiès bi, mu gaare oto, ma gaare sama oto, Ñu dugg fa am lu ñu wax. Loola nag teg na ca bëtam. Noonee la demee. Sonko nit ku baax la, sama xarit la, ku ma séqal yooyu biir ak yooyu biti la. Waaye ñoom seen fii ñu ne nguur gi dañuy doyal joxe de, waaye li feek ñu ngi koy bëgg duñ ko perte. Xanaa ma génne ci sama loxo, te duma ci génne sama loxo ndax Ousmane sama jarbaat la. Yaayam ji ko jur Ngom la sant, dëkk ca Xombal, ñu bokk maak moom teeñ fa mi la ngan Ngom. Moo tax Sonko ku ko laal laal ma de. Balaa koo kenn rey ci réew mi, dégg maa sàq mi ba mu jeex, ba ma jeex. Maa wax moom. Alhamdulilah, site bi moom Mboyeen TV ak Ngoy TV, daa am kilifa ak diine bu ne woon Nangam TV sama TV. Bëgguma wax tur wa, muy niru sax publicité, ndax man banaa ñëpp, amatuma kenn, dootuma suivre benn télé. Maa ngi ci Ngoy TV ak Mboyeen TV, ndax mu ñooy sama TV. Parce que nag nit ku baax day am fierté fi mu dëkk, am fierté fi mu feeñee. Sama kër gi ma tabax, mënoon naa ko def Ndakaaru, la ma fa yor ci téere du jeex. Mënoon naa ko tabax Touba, mënoon naa koo tabax Mbuur, mënoon naa koo tabax Bambey, ndax benn fu ci ne am naa ci lépp 20 téere. Waaye fii laa feeñe, fii laa sone woon, fii la sama wujur yi nekk, moo tax ma def ko fi. Moo tax man Mboyeen TV ak Ngoy TV ñooy sama télé. Te bëgg naa képp ku may béggee wala képp ku ma am lanteel ci àddina, nga jàppale ma ci Mboyeen TV ak Ngoy TV. Bëgg naa mbooleem kilifa yi ma Yàlla booleel te ñu mën dara, tàllal naa leen sama loxo. Bëgg naa lii doon ab télévision, te man maa nga ca te engagé wu naa, te bëgg naa ñëpp fekk ma ci. Te ku ma ci fekk de ko rëccu, ndax dinaa jëflante yow ba nga xam ne jëflante nañ. Mbooleem site yi ma amoon ci àddina, ñëpp a baax, ñëpp laa séqal lu baax ak nangam. Waaye nag waliyaan sa dëkk daa tëggul. Banaa ñëpp, nañ ma ko baal nag ñoom. Dinaa seq ak ñoom jàmm nag ak kóllëre gañ seqoon. Waaye nit fasatuma yéene, xanaa ku sàcc sama image wala ku ma fekk ci jotaay bu ma sañ da bañ. Waaye lu may defati fii lay jaar. Noonee la demee. Li may def daal, lépp li waroon a jàll, sant nañu ci Yàlla. Li ñuy def nag mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbooleem sama dëkk bii ngeen ma fekk, ndax Yàlla dafa dogal dëkk bi yëpp di benn bokk. Kër goo ci dem, ñun ñëpp ñoo bokk men maam. Ñëpp, dëkk bi yëpp amul échappé. Kenn raxuñu it ku dul ab séeréer, kenn dëkku fi ku dul ab séeréer, kenn raxuñu it ku dul ak bokk. Waaye man Yàlla dimbali ma nag, ñu bëgg ma lool. Wax dëgg neex Yàlla, bëgg nañu ma, fonk nañu ma, safoo nañ ma. Balaa nga ko doon xam, boo fi ñëwoon képp xaw maa xool bët bu ma neexul, da ngay gis ñëpp gën seeni buntu kër bëgg a réussir ngir cofeel gi nu am ci man. Noonu lay demee it, ku ma fi defal teraanga mooy amoon nga waa dëkk bi yëpp, ndax ñoom dañ maa bëgg. Maa ngi tàllal nag li ma bëgg ñu dimbali ma, te di ko wax président Ousmane Sonko, di ko wax président Diomaye Faye, mooy ñu dimbali ma ci courant dëkk bi. Loolu mooy li ma gën a ñor, ndax dëkk bi amul courant, te suñu diggante courant bi matul 1 kilomètre. Maa ngi ñaan président de la République, courant Banem Séeréer, ñu dimbali ma ci mu ñëw. Loolu daal mooy yitte ji gën a rëy ci man. Di sant sama baay, mu ngi ci biir, sama xarit la. Moom sama baay la, waaye sama xarit la. Di sant mbooleem sama ay doomi baay, di sant ñëpp, di sant àddina bi, di sant site bi, di ñaan Yàlla na dem ba doon télévision, te bu ko doonee Yàlla na gàcceel sax TFM. Ngeen Yàlla na wër àddina ci barke Yonent bi. Jaageen jëf, boo kom lakas.